كامل الأرجو
وأذهب
مفلج.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu, di ñaanal suñu xalif général Sëriñ Mouhamadul Muntaxal Bachir, Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Ginnaaw loolu nag, seen émission bu am solo bii di Atub Xasida yi doonoon jotaay bu am solo. Tey nag mi ngi ànd ak seen Cheikh Kare Diwaan. Cheikh Kare Diwaan nag feggoog ñu nii sunu ndeyjoor, di jàmbaar lool ci xasida yi, di ko xamante si ne tamit kenn dutu ko présenté fii ci dëkk bi, ndax it jàmbaar lool ci njàngum xasida. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ak moom ci jotaay bi. Sëñ Cheikh Kare, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Serigne Abdou Wahab Dia, moom mi nga xam ne mooy dirigé plateau bi, di nuyu caméraman yu baax yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ni mu yéene liggéeyal Serigne bi mu defe ko ni mu ko bëggee ak mu ko soobee. Di ñaanal suñu wasila, suñu bunt ci Serigne Touba, muy Cheikh Ibrahima Diop Ibnu Cheikh Abdou Wahab Diop Ibnu Cheikh Ibrahima Diop almasar yu ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Diop gépp. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Kare ci nuyoo bu am solo boobu. Waaw, sëñ Cheikh Kare, buñ ko doon misaal, kan mooy sëñ Cheikh Kare? Sëñ Cheikh Kare mooy kan? Waaw, bu ko defee nga waxal ñu ci tuuti rek, bu ko defee ñu xam.
Waaw, sëñ Cheikh Kare de benn tuut tànk la rek bu dëkk Touba Masar, gën a siiwee ci Asalem, di koo xam ne mi ngi juddoo Touba Masar, falaa màggee, falaa jàngee, falaa defee lépp ba ni may waxee yow nii falaa jógee doog a ñëw ci émission bi. Waaw, loolu daal mën naa loo ko wax ci Serigne Cheikh Kare.
Waaw, kon daal sëñ Cheikh Kare daal am machar yu la kon bu ñu koy wax.
Waaw.
Tarkalla tarkalla. Waaw, sëñ Cheikh Kare, maanaam jàng rek la sëñ Cheikh Kare def, wala sëñ Cheikh Kare am na beneen liggéey bu muy def bu bokkul ak jàng? Loolu it bëggoon nañ ci am ak ubbeeku daal.
Déedéet, du jàng rek laay def, maa ngi liggéey, am naa métier muy menuisier métallique aluminium, moom laay liggéey. Ba ni may waxee ni yow rek dama wàcc ci place ba dem sama kër yeeslu doo ko ñëw fii. Waaw, ba tey jii nii maa ngi liggéey ba pare boole ko samay programme di jàng, waaw.
Kon daal sëñ Cheikh, ku ko fekk ci micro bi da ngay jàpp ne moom rek la mën, waaye ku fekk ci machine bi tamit muy dagg da ngay jàpp ne aluminium rek la mën. Macha Allah, loolu rek mooy yoon wi. Waaw, sëñ Cheikh Kare Diwaan, yan at la commencé jàng? Loolu it bëggoon nañ koo xam.
Waaw, man moom bi may jàng xam naa ne mënuma tënk ne at sàngam laa commencé jàng, waaye mën naa wax ne damaa xàmmee rek dugg ci njàng, ndax jàng mi fi mu commencé foo xam ne daanaka dan ma koo wax rek, muy sama benn wayjur, sama benn papa bu nekkoon Gabon, maa nga fa ba tey, maa ngi koy nuyu, muy Sëñ Cheikh Kare. Moom tamit daal moom daa bëggum jàng lool, bañ ne bu mësaane ñëw Sénégal dafa bëgg ay wàllu photo ay film ak yooyu, day jël appareil am fuy Fallou Ndiaye di jàng wala Makhtar Mbaye wala keneen, da koy film. Bu ko ñëwee, bu ñëwee ci kër gi teg ko ci vidéo yooyu ñu naan brique, te ñu ko daan woowee brique bu njëkk, moom lay ñëw teg ko ci. Bu ko defee ma toog ci kanamu télé bi nag di suivre nag ba mu tuddee ma Matar Mbaye, moom sax moom ma tuddee woon Matar Mbaye. Jamono jooju laa commencé. Am na ñoo xam ne ñi ma xaw a féet ak mag ñu bari daal naan ma booy bi daa yàgg bëggum njàng, ndax daan topp ci mbedd yi di welli welli rek di jàngantu. Xam naa ne foofu la commencé nag. Waaw, ba ni ma xàmmee, ni ma nekk ci daara ji ba jàng ba firi ji, ma doog cee soobu nag. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Kon jërëjëf yéen mbokk ñu seetaan seen site Siweul TV, yéen ñuy topp émission bu am solo bi di ëttu xasida yi. Xam naa di nuyu ëttu waa Kër Sëñ Samba, ndax it ñoom it dañuy safoo jataay bu baax. Di nuyu képp koo yaa ngi safoo jataay bi, ku ci mel ne sëñ Bassirou Dramé ci Touba Kër Ñang, ànd ko waa Daayira Noob Sarr bi yëpp ak mbooloo yu baree bari yoo xam dañuy safoo jataay bi, di ci amee, di ci xamee lu baree baree bari. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa sëñ Cheikh, dañuy dégg ñu naan sëñ Cheikh Kare diiwaan. Loolu it bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg lan moo indi diiwaan gi. Sëñ Cheikh Kare yan diiwaan lay jàng, ak ndax Cheikh Kare diiwaan rek lay jàng? Loolu it bëggoon nañ cee xam la dara daal.
Waaw, diiwaan gi moom li ko indi mooy dama juddoo ci atub Cheikh Ibrahima Diop almasar yu Di ab jànkatu xasida. Dem ba ci yàgg mel ne dañ maa xiirtal ci diwaan bi rek. Ma commencé jukki xasida ci diwaan bi, di ko mokkal, di ko jàng. Waaw, ñu tuddee ma sëñ Cheikh Ibrahima Diop, moom sëñ Abdou Wahab Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibrahima Diop Almasari. Ñu tuddee ma ko, mu yar ma, mu jàngal ma, ne woon ci daaram. Mën naa wax ne lépp moo ma ko defal. Yàlla suñ borom xiirtal ma ci diwaan bi ak sëriñ bi, ma koy jàng, di ko mokkal, di ko jàng, dem ba ñu may woowee diwaan. Ñu ci bëri sax bañ a diwaan rek lan may woowee ak Masar yu. Loolu moo sabab diwaan gi muy diwaan, waaye damay jàng xasida. Waaw, damay jàng xasida, di jàng diwaan bi, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Xam naa buñ seetloo sa njàngin, dafa mel ni day xaw a dugganteeg ku ci mel ne sëñ Mor Massamba Diop wala ku ci mel ne ay Sadibou Samb. Ñoo ngi koy nuyoo passage, di nuyu sëñ Mor Massamba Diop, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, loolu ko wér. Dafa mel sa xeetu njàngin day jëm foofu. Xam naa bu ko defee rek nga laal ñu tuuti ci xam sa rijaal, bu ko defee ñu gën cee ubbeeku, mën cee ubbee ay buntu, incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Xamsatu rijal. Ya rabbana ilayka asku haali bil Mustafa wa xamsatu rijali. Ya rabbana ilayka asku haali bil Mustafa wa xamsatu rijali. Assayqu qawsun xaadirul jilaani ala isil ulumi wal irfaani. Summa abi yasiidul bustaami ala arifil mubajjalil umaami. Summa tatayfoor bnu isaani. Summa abi amidil qasaari. Xaamisun mahruufun karqiyu aljibisi muqaddamil waliyu. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, astajib lana bil Mustafa xayril baraaya mada. Axdaruhum inda mamaati yaqada. Wa najjini bi jaayi min arida. Wa qud simaami bihim illa al-huda. Wa asli almaat min umuri fasada. Bi jaayihim wa yasiran lil maqada. Wa kuffani sarra suudina sada. Wa sharra iblisa allasi tammarada. Wa axrijan bi bittaqalli. Warfa maqaami rabbi bi taali. Wajal jamia hajati wa amali fiika wa kulla maqsadin fiika jali. Wasluk bina maslaka xaalin bi wasaayiri aslihi wa asli xalbi. Wasturna wa fi qadin huyubi. Waxfir lana ya xafira sanubi. Wahab lana husnal xitaami sarmada.
Bi jaayi man sammaytu Muhammada wasalliyan wasalliman alayhi wa alihi wa man numi ilayhi wasalliyan wasalliman alayhi wa alihi wa man numi ilayhi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Kare. Mbokk ñu seetaan fii ci seen site Siweul TV ci jotaay bu am solo bii di ëttub xasida yi, dégg ngeen njàng lu am solo yu mu jàng, muy daaj boo xam ne si daaj bu neex la. Sëñ Cheikh, daaj bi maanaam dafa xaw a jege Sadibou Samb, jege Mor Massamba Diop. Loolu laaj boo xam sa diggante ñooñu ci njàngin ak ci wàllu daaj nu mu demee.
Waaw, ndeysaan, ñoom ñaar ñooñu nga tudd ñëpp samay soppe la, muy sëriñ Mor Massamba Diop ak sëriñ Sadibou Samb. Ñu doon ko baax. Mor Massamba pareen saa ñu gisante waaye jaxasoo woon. Sadibou Samb moom xaw nañoo jaxasoo tuuti waaye du lool lool, muy ku baax. Mas nañoo tese Mbuur ab benn programme. Sadibou Samb moom damaa neex loolu, dama koo sopp, dama koo yàgg bëgg, bañ na ba ay son yu bari dafa newoon sama téléphone moo koy déglu. Xañ naa nag loolu mooy jur payensaay bu ma jàngee pare ñu naan ma dangaa niroog Sadibou Samb, wala ñu am ñu naan ma dangay roy Sadibou Samb, waaye royuma Sadibou Samb. Si moo Samb Diop tamit moom sama soppale, damaa bëgg am njàngam lool ba bañ na ba dama koy déglu. Waaw, am na ñoo xam tamit loolu la ñu wax, ñu ci bëri da ngay roy Sadibou Samb, ñu naan ma Mor Massamba Diop, ñu naan Abdoulaye Seye Gueye, waaye nañu Yàlla daa dogal ñu doon samay soppe, ndax man dama bëgg njàng mu neex. Ku ma xam ngay diglu ngay jàng jàng mu neex rek, jàng ma dama koy diglu, dama koy def sama kale di ko diglu bu baax a baax a baax. Xam naa loolu moo waral rek, waaye ñooñu moom royu ma leen. Maa ngi leen nuyu baax nag di leen siyaare, sëriñ Sadibou Samb ak sëñ Mor Massamba Diop, di ko nuyu baax di ko siyaare. Moom ku baax lool, moom mooy jàngkatu jàngkat yi, mooy jàngkatu jàngkat yi, ndax jàngkat yépp moom noonu la mel ci moom, kenn amul ci moom sago, ndax jàng mi macha Allah neex gi ak yaru gi ak am pas-pas bi ak dal gi ak woyof gi. Waaw, looloo tax moom mu neex ñëpp, te bu jàngee rek jàng mi da lay dugg. Waaw, xam naa ne loolu moo ma xaw a xiirtal ci ñoom, waaye royu ma leen.
Macha Allah, kon sëñ Cheikh dafa mel ne kon yow am na don bu ne si yow. Maanaam ci xeetu njàngin ni ngay jàngee. Bari na daaj bi ci biir dégg dañ ci dégg loo xam si xam naa lu bees la ci ñun. Waaw, muy xeetu daaneel yi ak ni ngay tàmbalee araf bi. Waaw, am na loo xam ne xam naa Nourou Sarr, am na loo xam si ne xam naa ne sëñ Cheikh Kare lay doon. Waaw, xam naa buntu boobu foofu lañ ci taxawal, waaye ñuy laaj rek ba xam sëñ Cheikh Kare lan moo ko yóbbu ci muy jàng diwaan yi tamit aussi, loolu tamit jar naa xam ba tudd sëñ Cheikh Kare diwaan. Ak diwaan yi muy jàng, diwaanu kan la, diwaanu Cheikh Al Machari yu la wala diwaan yenn façon diwaan lay jàng?
Waaw,
loolu bëgg nañ nga yaatal ci.
Man diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almasar yu moom laay jàng. Maanaam xañ na dan maa natt ci diwaan bi. Am na kenn ku bokk njabootu Cheikh Ibrahima Diop ku ne Cheikh Ibrahima Diop moo lay liggéeyloo. Loolu nag buñ ko déggee dañuy gën a sant rek, dañuy gën a sant Cheikh Ibrahima Diop Almasar yu, ndax jàngkat yi moom ak kër Cheikh Ibrahima Diop bëri na, ndax Baye Ablaye Niang ci talibé Cheikh Ibrahima Diop Almasar yu la, Baye Makhtar Mbay noonu, Sëriñ Cheikh Lam noonu, ñoom ñëpp kenn déggu ci ñuy wooyee Baye Ablaye Niang diwaan wala Baye Makhtar Mbay diwaan, man ñu naan ma Sëriñ Ibrahima Kare diwaan. Kon loolu maam ak tawféex la gu ñuy sant sëriñ bi rek, du suñu jàmbaar, du suñu mën naa du suñu liggéeyu ndey wala dara, tawféex la joo xam ne borom diwaan bi ci boppam moo ñu ci xiirtal. Waaw, ndax diwaan bi maanaam dan ma cee xiirtal rek, jékk-jékk xasida gi ma njëkk a mokkal yaakaar naa yaa mën yoroo la, ma mokkal yaa mën, après bi ma ci tegaat muy salaamoon min Ibrahima Jóobali kaamili, ci laa doog a dem nag moo jënd wecce ko diwaan bi di ko nafar, di ko jàng, di ko mokkal. Su ma ko mokkalee jàng benn bunt, ba bunt boobu moo ko mokkal ba léegi ma jaar benn bunt jàng ko. Ñu dem ba programme yi Cheikh Ibrahima Diop Almasar loo xam ne dañ koo tuddee Cheikh Ibrahima Diop wala loo xam ne Cheikh Ibrahima Diop am na ci cër, dan may woo bala kilifa gaa wax, maanaam dan may woo ba pare ma yëkkati mbindum Cheikh Ibrahima Diop ñu doog a wéyal. Loolu xam naa ne cër boobu moom dañ ci sant Cheikh Ibrahima Diop Almasar yu baax a baax, ak jagle la gu am goo xam ne sëñ bi moo ñu ko defal, tawfiix la. Waaw, danga ko ci sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah sëñ Cheikh, kon mbokk ñu seetaan fii ci seen Siweul TV ci jotaay bu am solo bii di ëttu xasida yi. Sëñ Cheikh, kon xam naa dañu ànd yow da nga yóbbu ci diwaan bi ci xasida goo ci gën a jekku. Am na xasida goo xam ne bu ñu paree dinañ la sant nga jàngal ñu ko. Parce que koo jàng defe naa Kër Ñang ci kër ñoom Baye Gass Dia. Te mu xaw a naare lool rek waaw. Waaw, minute xasida gi.
Waaw, ma di xayri mif daay.
Waaw, ma di xayri mif daay, waaw, tarkalla. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim.
Qaala Cheikh Ibrahima Diop al-Masxari fi matn Cheikh Ahmadou Bamba. Salaamun bi ikraamin yu'ayyadu bil mubbi min al-abdi Ibrahima Jooba ila al-xutbi. Salaamun bi ikraamin yu'ayyadu bil mubbi min al-abdi Ibrahima Jooba ila al-xutbi. Ayaa sayqu aasi li xasaayidu suxtuha ilayka hadiyatin fataybiha qalbi. Falaw an amri bixtiraayi jaaltuha unufan min almaali nafisi bila aybi. Nawaytu biha usi muradi wa innama likulli imri'in ma xanna waaw bila raybi. Yaa laytani niltu min kaabin fasaatahu aw kuntu fi nasmi siirin misla saana. Yaa laytani niltu min kaabin fasaatahu aw kuntu fi nasmi siirin misla saana. Iza nasajtu burudan la misaala la li sayqi man yutbihu l-iisaana iisaana. Waqaatu lxawli hindi an aqula lahu yaa sayqu Amadu fuxtal jiila timyaana. Fala nasiira wala xirun yubaarisukum bal anta fardun bi isnillahi mawlaana. Yaa Yuusuf al-husni muxtaar al-kamaali walu maali al-ulumi ra'iisa kulli mawtaana. Jazaaka anna bi qadri sati xaaliquna jazaa man tabba ayaanan wa ayaana. Bi hurmati al-Mustafa al-Muxtaari afdali man saada al-xabaa'ila qaataanan wa atnaana. Salla alayhi ma'a al-aali kiraami ma'an min yawmina sa ila jannaati adnaana. Salla alayhi ma'a al-aali kiraami ma'an min yawmina sa ila jannaati adnaana. Wa safa lahu bi safa safaa'ika mawridun wa bi marwati al-miraati milkatan nasara. Harafatu juudika jihna bi maarifin wa waarifin faqada bi muta'allila wa mu'allilan wa mukabbiran wa musabbilan wa mu'asbilan wa mu'awqilan wa mu'amdila wa mu'ayyilan min qabli zika mubasmila mutabattilan mutawakkilan mutajammilan. Ardaaka rabbi yaa maleesu kama tasa rabbul ibaadi wa kaanahum rukaat waraat wa adaama naf'aka lil bariyati kulliha dawmal baqaa'i liman abaka al-maamala binabiyina al-miftaahi ahmada man lahu fadlun ala rusulil kiraami qad tala.
زل علي إلا ولا وعليما وعلى سعابي ممحن مهمن تلا أسكي سريت بالسريم بالانتهاء ما بسمل البادي وعم دل مكملا.
Jërëjëf sëñ Cheikh Kare Diwaan. Mbokk ñu seetaan fii seen site Siweul TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar bu baax, di nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp, ku ci mel ne Serigne Bassirou Dramé ci tël bees, di nuyu tamit waa Daayira Ndob Sarr bépp, di nuyu tamit waa Machar muy waa Aslem fii sëñ Cheikh mi jóge, di nuyu bu baax suñu sëriñ Cheikh Rajo Al Machar yi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool. Waa sëñ Cheikh, daaj yi maanaam yaa koy fent wala daaj yi dafa mel daaj yi ngay jàng diwaan dafa mel ne maanaam mélodie bi nga koy jàng daaj bi dafa mel ne day wuyu wax ji. Xam naa ci ku dégg xaraab dafay mel ne daaj beeg wax ji dafa mel ne daal dañoo nuroo. Waaw, may laaj ba xam daaj yi moom fo da nga koo dégg fenn wala sa da nga ko yaa ko liggéey ci sa xam-xamu bopp.
Waaw, daaj yi moom, daaj yi lépp moom tawfeex la rek ak gën a sant bu baax. Daaj yi moom samay daaj la, bëri na yoo xam ne su ma koy jàng moom du jël temps, du ma ci sonn, maanaam du ma toog ci jataay di ko répété wala dara. Maanaam fi may amee programme di jàng bëri na daaj yu ci bëri, fi ma amee programme di ko jàng rek fa lay ñëwee ci diiwaan bi muy ci xasida yi. Diiwaan bi moom da ci santaat Cheikh Ibrahima Diop almasar yu baax a baax a baax a baax, ndax defal nañu ci tawfeex goo xam ne ñu ngi ko ci sant baax, ndax bëri na ñu ràññee ñëpp ci sama njàng ci diwaan bi moo tax ñu ràññee ma. Bëri na ñoo xam ne sopp na sama njàng ngir diwaan bi. Maa ngi nuyu baax sëñ Abdou Samad Mbacke mu sëriñ Souhaïbou, moom daa bëgg diwaan bi lool ngir maanaam ngir bëgg mu bëgg ku tedd ki, te diwaan bi li muy wax ci li muy wax ci ku tedd ki moom da koy dugg lool. Waaw, bañ na ba sax masxar yu rek la may woowee moom, daanaka sama tur di ci jaar masxar yu la may woowee. Waaw, ak bëggum bëgg diwaan bi moom air yi may jàng ci diwaan bi yëpp moom prinçay damay jékki-jékki xalaatu bi air def ko sama téléphone jàpp ko, léegi moo amee temps déglu air bi, bu ma ci soppi soppi ci, bu ma ci yokk yokk ci. Waaw, am na yoo xam ne nag fi may amee programme di jàng fa la may dëkkalee. Waaw, waaye loolu lépp rek tawfiix la rek, ñu ngi ci sant borom masal baax a baax a baax.
Macha Allah sëñ Cheikh, loolu am na solo. Xam naa mooy li sëñ Abdou Khadir Gassama doon wax rek. Naa wax naan jàngkat des fois di yëg daaj mu ñëw ci moom, waaye boobaa daf ko war a enregistré. Bu ko enregistré ba wan ko ginnaaw nag. Bu demee ba ca kanam tuuti bu ko jaaree déglu ko, dina xam lam cay jubbanti ak lam ci dul jubbanti. Xam naa loolu mooy li ngay def rek. Ay Yàlla ko Yàlla barkeel. Sëñ Cheikh Kare, est-ce que dana faral di jàng xasida lu bari comme xasida yu mag yi, ay wakaana xan, ay bis, ay faatu bis, ay jaalibatu maraaxib? Waaw, wala sëñ Cheikh Kare ci diwaan rek la yem? Loolu doon bëgg nañ koo xam.
Déedéet, man damay jàng xasida. Damay jàng xasida, damay jàng xasida yi. Am na xasida yi, yenn xasida yu mag yi du ma ko faral di ko jàng ci programme, ndax daana programme bu yaatu boo xam ne ni nga ko mën a jàng daanaka du bari ci jàngkatu rajas. Waaw, maanaam jàngkatu aw li muy jàng programme bu yaatu mu ëpp li jàngkatu rajas di jàng. Maanaam wakaana dinaa ko jàng parensaay, ay Ahmadou Mokhniyan ak yeneen xasida yi, waaye jaalibatu mosuma koo jàng ci baas, ay Mafaatihul Bichri mosuma koo jàng ci baas, ay Nuuru Daare ni bañ ba am ñoo xam ne sax dan ma koy jàngloo wala dara, waaye xam ne sëñ maam suñ borom a ko dugalagul rek ñu war koo yëkkati, waaye bu soobee sëriñ bi rek bu ko defee ci ñun rek maanaam dana yomb loolu pour ñu jàng ko.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah sëñ Cheikh Kare, ndax moom xalaat naa def cassette fekkee kii ci kanam, maam album daal def dem génne ji ay jàngam yu bari def ko album, ndax Cheikh Kare xelam a ngi loolu wala day jàng nii rek topp programme yi di jàng?
Waaw, loolu kay moom xalaat nañ ko, ndax xam nga son moom fi muy dem jëmm du fa dem, ndax mën ngaa jàng ab son nga envoyé ko kenn, kooku envoyé ko keneen, envoyé ko sa son ba moo lay jiitu maanaam fu bëri, ndax son moom fi mën a àgg jëmm mënu fa àgg. Wala nga jàng man nag mas naa jàng, yaakaar naa ñaari yoon mas naa koo jàng, te xam sa turijaal bi benn yoon mas naa ko jàng, booba maam Cerno borom daaru rakki Sëñ Modou Kara moo ko déggoon. Booba sax bi muy ñëw place ba yaakaar naa jamono jooju fan la fekk, booba mu fexe ba woo ma, booba Sëñ Mudu Ñang maa ngi koy nuyu, mu bokk ci waa kër Sëñ Mudu Faajama Ñang yaakaar naa, moo ma boole woon moom, mu woo ma bëgg son bi, mu ñëw ma jox ko son bi.
Waaw, après mu woo si ma Dakar, ma dem Dakar fekk ko këram, mu yóbbu ma ci benn studio mu enregistré la ko. Waaw, benn ak daaw mas naa jàng xoqa bi, xoqal bu kaaw ak yaa daara mayet xasida si Ibrahima Diop goo nga xam ne moom la way ci ku tedd ki ci tukki bi, maanaam nga xam ne xasida gi fi Sëriñ Tuubaa jaar ci tukki bi yëpp da koo andi fi sëriñ bi nga xam ne Sëriñ Musaa mi may benn bis mi may nett naan ma maanaam xasida gi bi ko Cheikh Ibrahima Diop di way, maanaam ku tedd ki daa toog si ku tedd ki di wax, Cheikh Ibrahima Diop di bind. Nga xam ne bi mu bindee ba pare da ko bi mu bindee xasida ba pare da koo yox sëñ bi xool ko daane akasaad. Waaw, nga xam Cheikh Ibrahima Diop li mu way lépp sëriñ bi moom da koo teg ci loxob sëriñ bi, sëriñ bi da koo nangu. Waaw, leneen li mu wayaat maam seex yi la ko way ak ñenn ci doomu sëriñ bi, waaye moom wayut sëriñ bi ci ginnaaw. Waaw, li mu wayaat lépp sëriñ, li mu wayaat lépp ci ginnaaw sëriñ bi, seex yi la ko way ak ñenn doomi sëriñ bi. Waaw, kaset moom loolu laa ci mas a jàng daaw. Ren ji tamit am na lu ma bëggoon a jàng, waaye xañ na ne Yàlla daa dogal ma xaw a yeex tuuti te màggal gi daanaka jub si na. Mujj gi dama ko bëgg a def benn vidéo rek laa bëgg a jàng ci màggal gi, daat koy ci diwaan bi daat koy génne. Waaw.
Macha allah, macha allah. Xam naa kon sëñ Cheikh dañuy dem ak yow ci laaj bu mujj bi rek. Balaa ngay dugg ñu ci xasida googu mat yi.
Waaw.
Waaw, muy sëñ Cheikh baatam lan la ñuy jëfandikoo? Lan lay jëfandikoo ci baatam ba baat bi macha allah neexee nii ba xam ne fu mu jàngee nit ñi yëg neexitu baatam ci moom.
Ah, loolu la xanaa santaat rek, santaat sëriñ bi rek, maanaam santaat sëriñ bi rek. Waaw, man moom waaye amul benn lu may jëfandikoo, musuma jënd loo xam ne dama ci jublu ngir neexal sama baat. Mais gars yi par saa yi gars yi naan nen day neexal baat ak, waaye man moom musuma koo jëfandikoo, musuma jëfandikoo tamit ñu ma amul dara loo xam daal danaan day neexal baat lu ma mës a jëfandikoo. Xam naa ne loolu moom sëriñ bi la rek ak gën cee santaat suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moom nañ ci sant sëriñ bi bu baax a baax a baax. Waaw.
Tarkala, kon xam naa sëñ Cheikh rek dañuy ñëw rek nga dugg ak ñun ci xasida ak mat yi. Bu ko defee xasida googu nga xam ne sëñ Cheikh Diop almasar yu moom la woy ci tukki bi, comme safar ma ngi jub si tamit. Xam naa googu la ñuy tëjee, waaye dañuy njëkkal ci mat yi rek. Bu ko defee ñu déglu ci tuuti, ànd koog mbokk yi seetaan Siweul TV. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahimi. Xaala Cheikh Ibrahima Diop almasariyu fi matni Cheikh Ahmadou Bamba. Madihi xayra mifdaali bi insaajil namahani. Madihi xayra mifdaali bi insaajil namahani. Xadimal Mustafa al adab bi aqwalin wa afhaali. Asimal faydi jammal ju di aska kulli zibani. Fatal saadala ula faaqu bi adabin wa ahmali min aqtaabin wa awtaadi wa aqyaarin wa abdaani. Loo asraaru alwaarin asalat kulla aqyaani. Loo asraaru alwaarin asalat kulla aqyaani. Taraawu bayna ani kalaysin bayna asbaani. Nadaayu laahu qad yusri bimisqaarin wa attaani. Loo ilmun wa irfaanun asaala kulla idlaali. Muriidu bihi faasu bi irsaadin wa insaani. Fama saala al-ali yurdi bi idbaarin wa iqbaali. Ilaa an jaa minhum nawaalul akrami alwaani. Faasal fatha waaridwa yajlu kulla awjaani. Fakam alwa li jadwaahu Bi asmaari wa asqaari fa awlaani wa awlaani bima qad faaqa amali jasaahu sul wara xayran yafi daaban bi ikmaani jasaahu sul wara xayran yafi daaban bi ikmaani.
Waa jërëjëf Cheikh Ibrahima Kare diwaan, macha Allah, njàng mi neex na, am na solo. Mbokk ñu seetaan seen site Siweul TV, di nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp rek. Waaw sëñ Cheikh, kon xam naa dañuy ñëw rek ci looy tàggoo.
Waaw, maa ngi santaat suñu borom bu baax, di gën a santaat sëriñ bi, di nuyuwaat sama wasila Cheikh Ibrahima Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëriñ Abdou Sakkoor Diop ak sëriñ Moussa Diop almasaru rakkam, sëriñ Muudu Diop ak sëriñ Cheikhouna Diop, di ñaanal njabootu sëriñ Abdou Wahab Diop gépp, di nuyu sëriñ Bayla Diop, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak rakkam sëriñ Massamba Diop ak sëriñ Tahibu Diop ak njabootu sëriñ Mbàkke Diop Kalsaan gépp. Di sant bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi bégg Cheikh Ibrahima Kare diwaan, di sant ñi nga xam ne ñooy ànd ak man ci liggéey bi, muy sëriñ Jaxat Mbuub, di sëtu Baay Maxtaar Mbay, ne moom mi nga xam ne moom laa àndal nii ci émission bi, moom mi nga xam ne moo yor samay programme, li nga xam ne li jëm ci sama programme njàng mi moom laa ko dénk, muy mook sëriñ Ousseynou Niang géwélu borom Masar. Di sant sëriñ Mbàkke Laalo dongal Cheikh Bàcc, moom mi nga xam ne moo ne ci biir groupe bi soppee Cheikh Ibrahima Kare diwaan, ak ñi nekk ci biir groupe bi soppee Cheikh Ibrahima Kare diwaan gépp, ak ñiy bëgg Cheikh Ibrahima Kare gépp. Waaw, di nuyu sëñ Moustapha Mahamadan Mbàkke, moom mi nga xam ne sama xarit la lool, sama sopp la lool, di bëgg sama njàng lool, maa ngi ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, ak sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Soyibu mooy suñu jëwrinu waa ahlu xasida, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér, di ñaan njabootu sëriñ Tuubaa gépp, di sant képp koo xam ne daal yaa ngi may bàyyi xel suñu jëmm ju xeebu ji, waaye di sant képp koo xam ne yaa ngi bëgg Ibrahima Kare diwaan, di ñaanal sama wayjuru jigéen soxna Astu Mbaw mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal baax a baax, moom aw ma ak fayam, ndax moom wayjuru moom yaakaar naa ne moom doom moom lu mu mën di am, lu mu kawe kawe ak lu ko suñ borom mën di defal rek, war naa gën a sant wayjuram bu baax a baax, rawatina nag wayjuram mu jigéen. Kon nag sama yaay jooju maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi bëgg Cheikh Ibrahima Kare, sëriñ Maam Ngor Kare sama mag, ak sunu waa kër gi ak waa Touba Masar Asalem ak sama waa place ñi ma bokk liggéey bi, sëñ Jili Ngom ak sëriñ Abo ak maam Thierno Sour Birahim ak Birahim Diagne ak ñëpp daal, sëñ Fallou Thiam, docteur Thiam, maa ngi nuyu ñëpp daal, di bàyyi xel ñëpp. Sëñ Fallou Diop mu sëñ Bàcc Diop Massamba tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñi doon teewlu jotaay bi siiwal, di nuyu waa siiwal tamit, sëñ Abdou Wahab maa ngi lay sant bu baax a baax ci invitation bi, ak sa réalisateur bi sëñ Mbàkke ak sa cameraman yu baax yi, nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal seen liggéey bi fi ngeen bëgg mu àgg fa rek, yàlla na ko suñu borom àggale te mu bañ a am benn ndog ci barke borom Tuubaa. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan fii ci seen site Siweul TV, di nuyu ñiy topp jotaay bi ñëpp rek, rawatina waa bitim réew ñi nekk bitim réew, rawatina tamit waa ëttu waa Kër Sëñ Massamba, ñoom nga xam ne jotaay bi dañ koy safoo bu baax. Ku ci mel ne sëñ Ahmadou Sala Diop, sëñ Lamp Gueye, mbokk yu baax yooyu. Di nuyu tamit mbokk yi nekk Touba Kër Ñang yëpp, ku ci mel ne sëñ Bassirou Dramé ànd ko waa Daaru Sarr, jëwriñ jëri sëñ Cheikh Kala Dia, ñooñu ñëpp dañuy safoo jotaay bi. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ginnaaw loolu tamit di nuyu sama waa kër, sama mbokk yi, sama soxna su baax soosu, soxna Seyna Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Waaw sëñ Cheikh, xam naa da ngay ñëw rek ci xës bi nga xam si ne moom la sëñ bi woyoon ci yoonu géej gi. Bu ko defee rek bu jël ci ay bay yu gàtt rek. Bu ko defee ñu tëj jotaay bi, macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Cheikh Ibrahima almasariyu fi matin Cheikh Ahmadou Bamba. Xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaran xad aasa kulla yadi. Xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bi safaran xad aasa kulla yadi.
Xarajta fi sabti fi saari rabiduan bi jay sasin walli Jeewal jiita lay saradi bi kokki xilta wa jiita bahdaluuga wa fi safinatil barri qad saafarta saa sadadi wa qad aqamta bi Ndar hiinan tusiilu biya daa at dalaali min ahli sakki wal fanadi summa artalta jeeran fi safinatiha tanhon Dakara bi isnil muminil abadi wa qad aqamta biha ma saa rabbuka fi hifsil muhaymini fardan bin nufuus fudi summa artalta bi isnillahi mutammidan alayhi wal qalbu lam yusrik wa lam yayri wa fi safinati bahrin qad walajta kama yaxtaaru mawlaaka muhtil amni warraqadi tilka safinatu lam yuskar ilahuka fi haa qabla sikrika fi qurbin wa fi buudi xadamta fiha nabiyal Mustafa alaman bi nuuri fikrin asimin faydi muttaqidi ata abaka bima qad faaqa sannaka min fathin wa bisrin wa ridwanin ma sadadi wa qad nasalta bila raybin kunakiri kay tanxol manakira yaa man fakk kullaadi wa fi garambasa qad abdayta qaariqatan min alqawaariqi tamu kullama damadi fa ardu daawumi ma ardi libar wali xat darat bi annaka xawsun leeyi fil baladi arayta baafala ayatin mubayanatan bi astanaaral huda li kulli muhtaqdi wa bil aduwi kabatir ful makidatis bi kabla peskaada saa kablin bila hadudi wahil dagal waa ataala leewu umruka yaa samsal huda fusta biridwaani wal madadi wa qad rajaata bima lam yarji annabi sul hajji wal qaswi aw su tajri min rafadi wajiita rahmata rabbi la sharika lahu li salimin wa aqi sabqin wa muxtasimi qad sirta rukunan malasan yusujeeru bi taawi ilayka wafuudu nnaasi in tufdi sunna siwaana wa qulna xayrana bika sayqi walawlaaka maa qulna walam nasdi haqqun ala kulli shaxsin mumilin fikran an yumala al fikra fiikum kullama amadi.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Kara Diwane, jërëjëf suñ mbokk yi ñu doon seetaan fii ci seen site Siweul TV. Jataay bi moo nekkoon noonu, muy seen jataay bu am solo bu di atub xasida yi. Ñu àndoon ko ak sëñ Cheikh Kara Diwane, di suñu mbokk, di suñu soppe, di suñu jàngkat, di jàmbaar loolu ci xasida yi. Xam naa kon ñu leen di jox ndaje ci beneen jataay incha allah, ak beneen semaine ak beneen jàngkat, macha allah. Di nuyu tamit suñ caméraman yi, sëñ Mbàkke, sëñ Mortala ak sëñ Birane Diop, sëñ Mbàkke Jeng ci réalisateur bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox dox daje ci beneen jataay incha allah. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Kaamilu ila rajo.
Wa
mufallad.